Faral di defee saa su ne ci waxtu wi seen horoscope ci kàllaamay Kocc, ñu pàcc pàccal ñu ci 12 signe. Ñu koy dooree ci bélier, na nga wax ci wàllu amour, santé ak travail. Santé boobee la ñuy wax, nee na yéen bélier yi tey jii de, ah, mun na am li ñuy wax maanaam tension nerveuse, dana nekk loo xam ne dana leen lëjal lool ba boo moytuwul daal di nga dem seeti l'hôpital, dem seeti kër docteur. Ci wàllu liggéey, jarul ngeen ni bàyyindiku wala ngeen di découragé. Bëri na ay ndëgg sërëx yoo xam ne dinañ taxaw ci seen kanam. Li nga war a def rek mooy taxaw ne tekk tekk wala yoon. Ci wàllu vie sentimentale, yéen bélier yi, célibataires yi, dëgg la naam am ngeen yéene ak yëg-yëg ak bëgg-bëgg pour mën a am relation bu stable, waaye dafa fekk ne jamono bii nii nekkul jamono bi gën ci yéen. Kon nag na ngeen ci bàyyi xel bu baax, ngeen def ci attention. Ñu dem ci ñi nga xam ne ñoom ñooy taureau yi. Yéen taureau yi, ci wàllu amour, dëgg la am na li ñuy wax maanaam coup de foudre ngoo xam ne day taxaw fës lool ci yéen. Yéen célibataires yi nag, ibbi leen seen i gët te xam ne occasion bii ngeen am pour mun a am relation bu dëgër. Bu dee amu leen jëkkër, ñu takk leen. Ah, boo leen bàyyee mu rëcc nag, nekk fi di jéem a jaay affaire, loolu day nekk loo xam ne gàllankoor daf ciy fës. Ci wàllu wér-gu-yaram it, na ngeen def attention boo leen di dawal oto, yenn allure yi daf leen di indil gàllankoor, rawatina lu ci mel ni ay genre xeetu accident yu demee noonu, te loolu Yàlla na ko Yàlla musal ba loolu du am. Ci wàllu liggéey it, bésu tey bi nekk na bés boo xam ne boo leen moytuwul àll, nee na mun nañ perte seen liggéey ñoom taureau yi. Lan moo ko waral? Mooy ay décisions yoo xam ne dañ koy jël te nekkul ay décisions yu jaar yoon. Kon nag nañ def attention bu baax a baax, yéen taureau yi, balaa ngeen di jël benn décision da ngeen xalaat bu baax a baax a baax. Ñu dem ci ñi nga xam ne ñoom ñooy jumeaux yi. Bésu tey bi di bés boo xam ne bëri na ay divergence d'opinion de, bëri na ay coow yoo xam ne mun na indi ay réeroo, ñàkk bokk gis-gis. Loolu nag nekk na loo xam ne bu wéyee mun na indi complication ci seen vie sentimentale. Da leen di reetaan, di bëgg, di fecc, di déglu musique wala Yàlla xam loo leen bëgg a déglu. Nee na loolu boo leen ko defee na baax ci yéen de, day dem ba stress bi nekk ci yéen de day dañ de, waaye bu dee dindiwu leen ko de, bu continuer mun na indil jafe-jafe. Seen wàllu liggéey it, ngeen am confiance ci seen bopp, bañ a décourager. Incha Allahu rabi da ngeen di atteindre seen objectif ci kàttanu Yàlla. Ñu jàll ci ñi nga xam ne ñoom ñooy cancer yi. Yéen fan yi nag gis nañ ne seen diggante ak ki ngeen di bëgganteel da ngeen xaw a soriantoo tuuti. Loolu nag nekk na loo xam ne def ci attention de, jarul ngay dépasser les bornes de. Boo ko defee rëccu rëccu na ci am. Yéen célibataires yi nag, bien vrai que nag fi mu ne nii da ngeen doon làmb di jéem a kii, mais daj ngeen. Waa ji ngeen dajal moo leen gën a naqari deret fuuf. Donc yooyu ngeen def attention bu baax a baax a baax a baax. Ci wàllu santé it, na ngeen def attention ci seen hygiène de vie, di xool li ngeen di lekk, heure yi ngeen di nelaw, fi ngeen di dem, la ngeen di def. Loolu daal dafa nekk loo xam ne bàyyi leen si xel bu baax a baax. Ci wàllu liggéey it, ngeen gis ne da ngeen war a maîtriser yii nga xam ne nit daf ko war a maîtriser ci wàllu liggéeyam pour mu am jàmm, mooy priorité, urgence ak importance. Yooyu dafa nekk yi nga xam ne boo ko maîtriser rek, incha Allahu rabi di nga mën a am ndam ci la ngay nekk. Ñu jàll ci ñi nga xam ne ñoom ñooy lions yi. Ngeen di passer de bons moments waaye ak ndaw su tarkal la, waaye moom kañ nee na moom vraiment xam naa ne daal lu mucc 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 ayib lay doon moom. Waaw, donc loolu nag dafa nekk loo xam ne ci wàllu vie sentimentale, incha Allahu rabi. Waaw, mais man waxuma ko, dafa ne affaire yi tarkal la na de, mucc na ayib de. Dal nga fu nooy sax.
Wala cat.
Yaa ngi dal fu nooy de, fii nga dal moom vraiment doy na waar lool, neex na de. Neex na daal fii nga dal ni jarul nga koy bàyyi. Ci biir loolu nag, ci biir ñu des ci wàllu santé aussi, jarul ngeen di nekk di am ay xel ñaar di lim limin. Li ngeen di def rek mooy di noppalu, sommeil mooy li nga xam ne moo leen di mun a jàppale ba seen wér-gu-yaram mun a jàppale. Effort yi nga xam ne defoon ngeen ko sur le plan professionnel ci cadre de liggéey bi, nekk na loo xam ne da ngeen commencé muy ngeen di récompensé wu, maanaam di commencé di am li nga xam ne da ngeen koy bëgg. Ñu jàll ci ñi nga xam ne ñoom ñooy vierge yi. Mu ne yéen vierge yi, seen vie sentimentale da ngeen di jéem a anticiper ay problème, di woo problème, problème wuy si na leen. Affaire bi daal nekk na loo xam ne fi mu nekk nii, ah, gàllankoor lëj-lëj dina am de, réeroo day taxaw de. Moom daal xam naa bu fekkee continuer na nii te delluwu leen ginnaaw ci li ngeen nekkee, séparation day taxaw, te loolu mooy Yàlla ci Yàlla musal. Ci wàllu santé également, tey rek da ngeen di xaw a déprimer. Ah, bu fekkee sa vie sentimentale bi lëj na kañ, déprime day am. Donc loolu aussi dafa nekk loo xam ne na ngeen ci bàyyi xel bu baax baax. Ci wàllu liggéey it, ngeen di wane ne da ngeen efficace, dëgg la naam, waaye nag jël leen ay initiative, boo la ko jëlee rek mun a am ndam ci la ngeen bëgg. Ñu jàll ci ñi nga xam ne ñoom ñooy balance yi. Mu ne yéen da ngeen xalaat ne seen vie de couple fi mu nekk nii daal affaire yi dëgër na, dëgërul de. Li ci waral mooy dafa may décision yoo xam ne di nga ko jël, te boo ko jëlee ci benn coup de tête, malheureusement daf lay yàqal. Ci wàllu santé, vous êtes trop tendu en ce moment, c'est normal. Loolu tax ngay jëlee décision ci benn coup de tête. La nga soxla kay mooy relaxé wu, dem def yoga, dem def genre xeetu al mooy xeetu sangu yooyu noonu nga xam ne day am ay produits yooyu. Nu mu tudd?
Bu wax ak man yooyu.
Waaw, mais loolu lu mu tudd? Xam nga yi ma la, xam nga yi ma la ay genre xeetu sangu yu tarkal xamam. Nee na kooku def leen ko, boo leen ko defee moom. Waaye gis nga Aminata mooy Aminata Ba, journaliste yu nekk kooku moo xam naa bu demee xamal ma yaram bi damay ragal mu xobbeeku sax. Ah, moom daa xonq ba pare.
Macha Allah.
Bu demee damay ragal mu gën a xonq. Donc kon kooku moom dafa nekk loo xam ne si bàyyi xel bu baax a baax. Ci wàllu liggéey également, ñu gis ne yéen ci seen jëm bopp da ngeen indiscipliné.
Sur le plan professionnel, loolu nag bu fekkee ne dafa am insubordination moom, day am réeroo seen diggante ak seen supérieur hiérarchique. Ñu jàll ci ñi nga xam ne ñoom ñooy scorpion yi, célibataires yi, da ngeen xaar le bon moment wala le bon endroit pour ngeen mën a def benn rencontre bu sérieuse boo xam ne mën na aboutir ci wàllu mariage. Ci wàllu santé, ñu gis ne am na yenn allergie yu ndaw ndawaan yoo xam ne mun ngeen ko am. Li ngeen di def rek mooy yóbbu leen seen crème yi nga xam ne dafay nekk crème contre les problèmes cutanés. Ñu gis ne ci wàllu liggéey également, yaa ngi nekk di liggéey en équipe, incha Allah rabi di ngeen ci am ndam. Ñu jàll ci ñi nga xam ne ñoom ñooy sagittaires yi, mu ne di nga gis am ne yow da ngay am quelques doutes, maanaam xel ñaar, réeroo, ñàkk a bëgg gis-gis dafay taxaw. Ci wàllu célibataire yi aussi, da ngeen gis ne situation bi ngeen nekk nii dafa nekk situation buy ñëw jeex. Jarul ngeen di inquiété wu ci wàllu santé. Li ngeen di def mooy attention ci yenn tension artérielle mun na leen sonal. Ñu gis ne it da ngeen di équilibrer seen vie professionnelle ak seen vie de couple. Ñaar yi mënul bokk, da ngay jàpp benn bàyyi beneen bi, wala nga bàyyi benn bi sa kër yóbbu beneen bi fi ngay liggéeyee. Mais boo leen jaxasee rek, réeroo dafay am. Ñu jàll ci ñi nga xam ne ñoom ñooy Capricorne yi. Journée tey bi day nekk na journée boo xam ne baax na lool pour nga mën a résoudre yenn problème de couple yi nga xam def si am. Bu dee célibataire yi nag, jarul ngeen ni nekk di tël tël wala tël tël, affaire yi du dox. Donc def leen nànk rek, xaar leen. Ci wàllu santé également, ngeen am bonne humeur, ngeen def tuuti sport, dafay nekk loo xam ne na leen jàppale pour ngeen mën a garder seen forme. Ci wàllu liggéey, soyez ambitieux. Lii ngeen commencé di ko liggéey, muy commencé di dox, nee na bu fekkee ne mun ngeen dem ba nekk ci grossiste wala ngeen nekk ba ciy jaay lu bëree bëri. Kon déjà loolu aussi na ngeen ci bàyyi xel bu baax a baax. Al fa ñuy dem rek avant signe bu mujj bi mooy ci Verseau yi. Mu ne seen vie conjugale dafay nekk loo xam ne tey day am sérénité de, day dëgër këj. Bu ci wàllu vie sentimentale ba léegi, célibataires yi ñoom dañuy augmenter seen chance pour mën a am la perle rare. Donc loolu dafay nekk loo xam ne du baax lay doon. Ci wàllu santé également, yéen il faudra nga déconnecté wu pour mën a résoudre yenn problème de stress yi. Da ngay déconnecté wu carrément. Ci wàllu liggéey, il est temps pour nga jël nag sa vie professionnelle en main. Yenn décisions yi nga xam ne da nga ko war a jël wala yenn projet yi nga xam ne am nga ko, nga doxal ko pour mun ci am ndam. Fa ñuy jeexalee rek al moom mooy ci poisson yi. Mu ne yéen da ngeen nekk ñi nga xam ne da ngeen def ay étirement yu bëri tey, dafay baax ci yéen. Ci wàllu liggéey nag, da ngeen ragal échouer, dëgg la, waaye jarul ngeen di perdre seen temps de réfléchir. Dem leen rek, incha Allah rabi di ngeen ko mën a supporter. Ci wàllu vie sentimentale nag, fa ngeen di jeexalee moom mooy da ngay utiliser sa sixième sens, sa njort, pour waa ji nga nekkal, bu fekkee dafay doxaan, di nga ko jàpp. Ah.